Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média. Tiis ak naqar la waa campement Ngexoox yeewoo ginnaaw bi ñu yëgee faatub Ousmane Dia, ñu gën koo xam ci turu Lobs. Kookee nag, ci xibaar yi nga xam ni jot nañu ko, déficient mental la woon, maanaam xelam matul woon. Ginnaaw bi nga xamee ni nag daal di nay blessé ci manifestation yi nga xam ne moom la ñu daal di génn, dañ ko daal di emprisonné woon, maanaam yoon da ko tegoon loxo fi nga xam ne nag moom mooy ci Mbuur. Ci noonee nag, tey ci suba la daal di ñàkk bakkanam ci kaso bi nga xam ne nag moom mooy bu Mbuur. Ci noonee nag, xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, kookee nag di wuyoo ci turu Ousmane Dia, dafa doon jaay ay journaux chaque jour bu xëyee foofee nga xam ni moom mooy ca Sindia. Lu ci mën di am nag, daañu leen toppal xibaar yi, évolution bi naka lay demee. Di jaale bu baax a baax askanu Sénégal, di jaale tamit waa campement Ngexoox ak mboolem département bu Mbour bi, di ñaanal Yàlla ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Dia, Yàlla xaare ko aljana.